Sénégal. Maa ngi nuyu ñi ma fekk fii, honorable Serigne Saliou, Mame Biram, Kulim day Jum, may Coro Diop Taïf, maa ngi ko gis ci ginnaaw Saa Wolof. Ñi nga xam ne itam dégg naa ñu ngi ci biir plateforme bi. Salma, ni nga ko waxee noonu képp la. Au-delà da ngeen nekk ay journaliste, ay citoyen ngeen avant tout. Te foog naa ni mbir boo koy def, li jiitu ci bépp stratégie mooy xalaat. Te yéen ci xalaat boobu ci ngeen nekk depuis des années, éveil des consciences. Mame Birame dafa wax léegi suñu wax amul solo ankay, parce que seen wax am solo moo tax Sénégalais yu bare di leen bàyyi xel. Serigne Saliou mi, vendredi bu bare am na ñoo xam ne dinañ ko seetaan ci ay kuréel, peut-être dinañ fa dégg lu leen neexul, mais moom jëmmam ak kàddoom day tax ba ñu taxaw di teewlu. Kaddu nag, fi ñu toll ci àdduna, du sax ci Sénégal kese, mais fi ñu toll ci àdduna, kaddu dafa am solo, parce que kaddu dafay defar mais day yàq. Boo tolloo nekk ci jamono ji, nekk ci penc di ci wax sa xalaat, te Yàlla dimbale itam ngay def wax xalaat bu sell, Yàlla dimbale leen itam lépp li ngay wax, waxoo ko ngir parparloo, waxoo ko ngir sa jëmmi bopp, mais danga ko wax ngir defar. Kon kooku yow da nga am dayoo ak matuwaay bu mat ci réew moom. Responsabilité bi ngeen jël nag mooy xam ne ñun, malgré que ñu nekk ay acteurs politiques, mais peut-être que ràññee ngeen ne ci sunu ay position itam, ay position de principe la ak position intérêt général moom la ñuy défendre. Moo tax ngeen xalaat ni war nañu mën a ànd, war nañu mën a sóobandoog lii. Dañ leen ci encourager, dañ leen ci encourager, te dafay wone itam ni réew mi politiciens yi kese mënuñu ko defar. Au contraire, lu yàqu lu bari ci seen loxo lay yàqoo, parce que groupe lañu boo xam ni seen ay intérêt, seen ay soxla, seen ay ñoñ moom la ñuy avancer, malgré que nag ñi gën ci ñoom cité bi ak askan bi la ñuy liggéeyal. Mais tey situation bi am te président Macky Sall indi fi Sénégal dafa nekk situation boo xamante ne dépassé na acteur politique. Loolu moo tax ñu ŋàññi président Macky Sall, ñoo taxawal ay front. Ñooñu nag, bi ñu taxawalee front yi, xëy na yéen nii ngeen defee, am na ñu ko ci defee, mais am na ñu ko ci defeewul, mooy tëju ci seen biir. Te ce n'est pas le moment de se fermer, parce que dañu jëm ci combat boo xam ne dafa dépassé suñu ay bëgg-bëgg ak suñu ay appartenance, parce que il s'agit du Sénégal. Donc kenn ku nekk da nga war a xam, da nga war a ubbi sa loxo, yaatal, jox loxo sa moroom, ñu avancer. Parce que tey su fekkoonte ne plateforme yi jiitu ubbi taxaw dès les premières heures de cette déclaration mate woon nañu lu ñu doon, kon xëy na seen plateforme bii du juddu, da ngeen di dem greffé wu ci plateforme yooyu. Donc dafa baax toujours ngeen di taxawal lu bees, mais li bees li itam damay wax rek, bu ñu ko taxawalee, bu ñu def ni ñeneen ñi def, parce que bu ñu ne dañuy am plan d'action, dañuy avancer, dañuy dem, nañu àndandoo ak ñëpp ñu jéem a avancer, parce que loolu itam mooy sunu nattu, mooy sunu ay défaut. Te ci défaut yooyu ci le président Macky Sall di làqatu ba tey combat bi nga xam ni mënta naax saay, mënta naax saay. Mais am na ñoo xamante ne ñu ngi bëgg a rey combat bi de l'intérieur, te loolu dafa war a arrêter, parce que quand on se bat, nga boyal sa ànd ba mu tàng jër, ay nit jël seen ay potu ndox di ko ci këpp, loolu dafa war a arrêter. Te gëm naa ne ñiy toog ci table bi, kenn ci yéen du sotti ci ànd bi potu ndox, parce que nag ànd bi pour jaaru la, du pour lakk daay bi. Ki lakk daay bi xam nañ ko, mooy ki nga xamante ne moo fekk suñu constitution xotti ko, Sénégalais yëpp jóg seen xol futtu. Mais bu amee 10 organisation, ñi ne la jàddal droite, ki ne la jàddal gauche, ki ne la noo nañ taxaw, ki ne la noo nañ def marche arrière, le peuple est perdu. Fii gëm naa ne ñi fi toog, kenn ci yéen du sànq askan wi, du ko réeral. Dañuy avancer, parce que nag il s'agit d'avancer, il s'agit de ne pas accepter, il s'agit de ne pas se coucher. Li fi am ni yëpp, coow li, diversion yi, c'est des méthodes yu nga xam ne xam nañ ko, xamaat ko. Président Macky Sall xam na ko, moom sax dafa gëm ni suñu wax ji du weesu une semaine. Dañ koy coow nii rek, journaliste yi taal seen ay micro, ku ne wax ba géex, après moom mu déroulé. Day ñëw sax indi ay diversion, teg ay mbir, naan la amnistie, naan la dialogue, ku nekk di xataraayu, di samante ay dëm.
Lu fi am, président Macky Sall gii sax nee na moo daaneel téléphone am, mais gëm naa ni weesu na lool. Lii xew ci Sénégal lépp moom la ak bëggam nguur. Bëggam nguur moo tax mu violer la constitution, def loo Assemblée nationale lu dul yoon. Nañu ñëwaat ci loolu. Ay waxam, ku muy génnee kaso, ku mu dul génnee kaso, ñu ne ci kaso bi, dama leen di laaj: est-ce que ñoo fa yóbbu seen bopp? Bi àdduna di sosu ba léegi, kan ngeen mës a gis ku tëj boppam kaso? Kan ngeen mës a gis kuy tijji boppam kaso? Kaso am ay millions dugalu la fa, am ay milliards génnewu la fa. Ku fa dugg dañ la faa dugal, ku fa génn dañ laa génne. Kon moom moo yor cëggalu guyam, ñun suñu yoon nekku ci. Ñim tëjoon bu leen di génnee moom la. Ñi ñu rey, est-ce que nit mës a gis nit dóor boppam balu fetal di dee? Ñi ñu dóor bal depuis 2021 ak léegi, ku leen dóor bal, est-ce que ñoo rey seen bopp? Kon buy lijjanti moom nu mu koy enquêter ak nu mu koy làqatee, loolu moom la ba tey. Du suñu débat. Suñu débat mooy suñu réew mi dafa war a am élection. Il n'a pas le droit de rester à la tête de ce pays, dafa war a dem. Fexe na ba jaar Assemblée nationale, def na li muy def. Ñu ngi déglu Conseil constitutionnel, am yaakaar ni duñu weddi seen bopp, ndaxte ñoom la ñu accuser ni dañ leen ger. Kon bu ñu nangoo ni dañuy incompétent wala dañuy taxaw, ça veut dire que nangu nañu ni ñoom ger boobu ñuy wax am na. Te justice nag amatul ci réew mi, parce que Conseil constitutionnel bu nangoo ni moom compétence yi ko askan wi jox amatu ko, kon fii ku fi policier jàpp wala tribunal tëj la, dangaa amuti mbokk wala dangaa ñàkk sens. Loolu nag foofu la ñu toll, mooy taxaw jàmmaar la moom, jël suñu responsabilité. Ah kay, am ngeen ci responsabilité, parce que da ngeen di yee. Koo yee nag ba mu yeew jóg taxaw. Maam Biram, sëñ Saliou ak Cheikh Bara mu baax mi nga xam ne jeudi mu ne Sénégalais yëpp dañuy taxaw di ko déglu. Ah, Babacar Mbuub ak Cheikh Bara, dama foogoon ni moo ñëw, xaftaan bi laa gis. Yéen ñii ñëpp nga xam ne kenn ku nekk ci yéen da ngeen di yor seen kàddu. Coro Mandela mi ci ginnaaw, dama ni koo xas ba yee ba mu jóg, la ngay defanteeg moom ci yow la des. Nit nag boo ñëwee ba yekk jóg ci lan ne ko jógal, da nga ko naan jullil wala jógal wala taxawal wala defal li wala defal li, mais nit ki doo ko yee, éveillé ko mu jóg taxaw jàkkaarloog yow, nga yee ko ne ko waa léegi demal, boole naa la ak diw. Loolu mooy seen responsabilité bi ngeen jël ne gannaaw dañoo am responsabilité ci éveiller les consciences. Maintenant dañu bëgg ne Sénégalais nañ jaar ni. Man nag li ma indi du jiite, du cër. Li ma indi mooy ngeen ne ma nañu jaar nii, ndax foog naa ni man ak ñi ma àndal ak ñu mel ne honorable gi, ay soldats lañ def suñu bopp ci réew mi. Dañu jàpp ne gannaaw ki jiite réew mi dem na ba yéene wuñu réew mi bu ko jox ay soldats organisés, ñun nag ñu war a nekk les vrais soldats de ce pays là. Taxaw nag jàmmaarloo ak moom, taxaw nag am fulla, taxaw nag am fayda, mu delloo ñu lu ñu moom. Ñëpp xam nañu le 25 jàpp na élection mënu fee am, mais nag on exige que avant le 2 mu organiser ay élection. Ci suñu taxawaay képp nag moom lay mat. Ku fi nangu nag ñu divertir la, dugal la ci yeneen débat yoo xam ni concerné wu la, ba sa mobilisation nga wàññi ko, yow yaa perte, yow yaa naxasaay, parce que moom li mu bëgg mu ngi koy dérouler. Te nag je pense que Sénégal un pays démocratique, Sénégal pays boo xamante ni président Macky Sall liñ ko defalul ci àdduna. Te dernièrement li Souleymane Jules Diop wax kese war a war tax Sénégalais yi jóg fekk ko Mermoz, moom président Macky Sall, ndaxte moom dafa ni woon moom du bouger ci réew mi. Xanaa ma waxul loolu, waxul ni moom bu toog bu paree fii lay toog, kenn waxloo ko, moo ko wax. Waaye dégg naa takk na ay bagaasam ba tuxu Maroc, kenn weddiwu ko. Gannaaw ba ko waa Paris ne dañ lay jox pour liggéey, mu nangu. Waaye léegi yow di nga toxu Maroc mbaa nga dem wuti liggéey Paris, nga bëgg suñu réew mi nga lakk ko, jaxase ko, rajaxe ko, après bàyyil ñu ko mu nekk dóom. Kan mooy nangu loolu? Buñ ko nangoo ci ñun la. Maa ngi xaar plan d'action bi, yëgaguma ko. Lu ngeen ci wax maa ngi ci. Yeneen plan d'action yi may dégg ñu koy wax ci àjjuma, j'espère que nañ ko ci boole, parce que war nañu am fulla gu toll ni gannaaw ñëpp bokkuñu soxla, mais ñëpp ñoo bokk soxlay diine. Sénégal àjjuma bu jot nit ñi dañuy dem julli ji. Bu ñu defee àjjuma bu nit ñi julli ji ba pare, ñu ànd ak ñi julli ji woon dox farata ji, parce que li jihaat la. Buñ ko mënta def bis bu Yàlla sàkk sax, nañ ko def bis boobu, parce que nag fii amul lu fi waay war a taxawati di calculer, amatul, parce que le pays lalatul ci légalité, lalatul ci constitution, lalatul ci respect de nos droits ni de nos libertés. Képp organisation nag, j'espère que du ngeen ci bokk ak duñ ci bokk ñun, buy yëg wax programme naan day tàggoo xeexoo. Dama ni ku ñu tooñ doo tàggoo booy fayu. Nit munu naa ne képp mbéj nga taxaw naan ko est-ce que mën naa fayu.
Taxaw di déposer ay demande d'autorisation di xaar. Loolu xeexu tapet la. Président Macky Sall ba mu ñuy tooñ tàgguwuñu. Kon bis bu ñu Yàlla sàkk, bu ñu xëyee dañoo war a fayu, bu ngoonee ñu fayu, bu gannaaw subaa ñu fayu. Te nag li may wax rek moo ci ne, gis nga, ñun nañu jël suñu responsabilité, parce que xale yi jël nañ seen responsabilité. Te xale yi, li leen di protéger du bàyyi leen ci mbedd mi, ñun ñu nekk ci ay plateforme di waxtaan. Li leen di protéger moo ñu jiital leen, moo ñu ne ci seen kanam, parce que nag foog naa ni ñoom duñ ñu chargé ñun. Mais bu ñu bàyyee xale yi ñuy xeex ci ay ruq, di def ay guérilla, lii am moom mooy am. Te foofu lay tëjee, mooy di leen jaale, di jaale bakkan yi fi rot, di ko métitlu, di wax nag bu kenn accepté jël bakkan yooyu di ko def un handicap pour le combat. Kenn faatu leen keneen ku dul le régime du président Macky Sall. Dama ni fii plus de 10 000 personnes dee nañ fi ci géej gi, kenn jooyu leen. Xale yooyu, ce sont des martyrs. Amul réew mu tabaxu te ay martyrs amul, ndax munoon naa nekk man, munoon naa nekk honorable. Bu doon suñu sago du am, mais c'est pas parce que dafa am que dañu war a ne comme am na du ñu génnaat xeex. Loolu d'accorduma ci. On doit se battre pour que mu bañati am. Mu bañati am mooy ñu nekk un bloc, mooy bu ñuy génn ñu génnandoo, mooy bu ñuy dox ñu doxandoo, mooy bu ñuy ànd ñu àndandoo, mooy ñu rester ensemble, bañ a bàyyi benn xale di dugg ci ay koñ ñu la fay fekk di la dóor bal, parce que loolu yëpp bu ñu koy def, c'est parce que on n'est pas unis. Donc restons mobilisés pour la mémoire de ces morts là, parce que nag ñooñu dem, ñi fi faatu, damay fàttali ñëpp xale bi nekkoon ci fourgonnette bi ci Ziguinchor, ñu dóor ko bal, ñu naan léegi mu faatu, mu naan. Mais dama ni ana président Ousmane Sonko? Waxal leen ma président Ousmane Sonko. Kooku tey foog ngeen ni bu ñu eggee ba fii ci xeex bi, ñu ne ko ña nga doon xeex de arrêté nañu parce que dañoo ragal ñeneen dee. Kon moom deewam perte. Kon moom lu tax mu dee? Kooku man dama ko gën wala sama doom daf ko gën? Ñi ñu jiitu gënuñu leen, te yàgg-yàgg dañ leen di fekk. Motif bi nag la ñuy laaj kan la, ndax Yàlla moo ñuy fekk suñu nelaw wala ndax dañuy fekk ñu nekk ci yoonu liggéeyal Sénégal. Nañu gën a takk suñu ay fit. Man daal sama xel daan ba mu fekkee sama ñaari lingeer yi, jigéen ñi, ndax terrain bi maa ngi ciy fekk ay jigéen. Xam naa ni ay jàmbaar lañu, te xam naa ni yeneen jigéen nañ gën a dinañ gën a génn, te di leen wax ne leen na jigéen ñëpp takku nag, ndax fii amatul affaire jigéen, amatul affaire góor. Lu ngeen woote rek, ñun ñu ngi ci loolu. Lu ngeen woote, ñun ñu ngi ci loolu. Di leen encourager, di leen ñaanal, di wax ne nag nii kese la. Mais contrairement ak yeneen acteurs yi, mooy au lieu que ñu jàpp ne rek dañuy def point de presse avancé, dama bëgg nag front bi ñëpp dugal ci seen loxo, fekk si leen si, parce que mate ngeen ko, ndaxte mosu leen faillir ci seen taxawaay. Heure bu ngeen Sénégal soxlaa, taxaw ngeen wax. Kon na Sénégalais am confiance, parce que confiance mooy tax nag nga ñëw ci ginnaaw nit xeex. Am na ñu bare seen woote xeex, soo gisee mu sooxee, nit ñi dañ naan kii wóoluwuma ko. Mais foog naa fii ñii fi toog, kenn ku nekk wóolu ngeen ko, te xam ngeen ni bu leen woowee ci xeex du dellu ginnaaw. Sëñ Saliou nag, ñu ngi ñaan Yàlla xeex bi ñu eggali ko ñun ñëpp. Salma ay takk bopp suñu bopp ci ay assemblée weesu nañ ko. Askan wi muy ci mbedd mi, mais ñun lay xaar, ñëpp lay xaar nag, ndax kenn du leaderu kenn. Fii ay leader amatu fi, ay citoyen ñoo fi nekk, ay sénégalais ñoo fi nekk. Tout le monde se donne la main, ñu jéem a avancer. Maa ngi koy yemale foofu, di jaajëfal ñëpp. Jërëjëf.